Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Y'en a marre laay waxal ak waa société civile bi, ñenn ci ñoom. Je commence par Y'en a marre. Xam nga lan ngeen war a xam, yéen Y'en a marre? Nous en avons marre de Y'en a marre quoi, parce que yéen da ngeen a war a xam ne seen mouvement bi dafa caduc, dafa obsolète, amatul sens ci jamono ji, contexte bi ñu nekk. Dégg turu Y'en a marre rek, ça ne rime pas avec le contexte. Y'en a marre bi ngeen koy créé temps yi Ablaye Wade, ci deuxième mandat bi mu bëgg a dugal ticket présidentiel bi, def quart bloquant ba mu juróon le 23 juin 2011. Moment boobu la Y'en a marre amoon sens, mais Y'en a marre amatul sens, dafa périmé. Yéen, Macky Sall bi mu fi nekkee di rey nit ñi, di tëj nit ñi, di persécuter nit ñi, da ngeen dem làqatu. Xeex bi fi jëlee Macky Sall, xale yi ñoo wàcc ci mbedd mi xeex, ñu rey leen, ñii ñu gaañ leen, jël des milliers de jeunes dem yóbbu leen ci kaso yi, entassé leen. Aliou Sané, lu tax ñu jàpp ko, xam nañ ko, parce que Macky Sall rafle la doon def. À un moment donné dem na ba toll foo xam ne même boo manifesté wul, dafoo dara sax, dafa lay jàpp. Dafa doon ciblé ay nit, ciblage la doon def, di jàpp ay nit di tëj arbitrairement. Mais xeex bu tàng jër, wàcc ci mbedd mi, loolu ay jeunes ñoo ko doon def, ay xale yu ndaw di jàmmaarloog Macky Sall ci mbedd mi ba jëlee fi Macky Sall. Mais ñuy toog defaguñ sax 6 mois yu mat, ay énergumènes yu tekkiwul dara, des vauriens, des soi-disant opposants yoo xamante ni ay règlement de compte personnel lañ am ak Ousmane Sonko, jalousie, soxor, iñaan, di saaga nit ñi pour leur propre intérêt, pas pour l'intérêt du pays. Ngeen génn naan da ngeen leen di défendre, naan kenn waru fee jàpp kenn. Yéen yéenay ñan yéen ba naan justice bu fi nit defee dara duñ ko oo? Fii ku fi wax loo warta wax, justice daf lay oo par force. Yéen tekkiwu leen dara ci réew mi ba naan da ngeen di tere justice mu def liggéeyam. Yéen da ngeen mën a tëkkale Macky Sall ak président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéen ñeme ngeen toog di tëkkale ñaari régime yooyu, dafa nekk benn. Yéen, Macky Sall doon jàpp nit ñi di leen ramasse, di jàpp di tëj, di jàpp ay joolaa di tëj, ñoo xam ne sant joolaa lañu amee embargo Casamance, jàpp ay jigéen ñu ëmb yu deful dara, ñoom Thioro Mandela, ñoom maire Ami Dia, ay jigéen, ay ñoom Mati Sarr Niang, di jàpp ay xale yu takk bracelet Pastef di tëj, ñu sol ay t-shirt Ousmane Sonko, ñoo xam ne seen téléphone dafa am photo Ousmane Sonko comme fond d'écran, mu leen di tëj. Yéen loolu ngeen di jël di tëkkale ak li am ni. Li am ni yoonu exécutif bi nekku ci. Ay nit la yu toog wax loo xam ne waruñ kaa wax, ñu convoqué leen cybersécurité, ñu dem ci procureur, procureur jàpp ne amul lu mu leen di toppee, mu bàyyi leen. Loolu kañ da ngeen ko war a saluer. Loolu mooy état de droit, loolu mooy démocratie. Liberté d'expression nag warul permettre kenn nga toog di attaquer nit ñi personnellement. Sooy opposé wu, mën nga opposé wu, nga attaquer gestion gouvernement bi, mais pas nga jël nit di ko traîner dans la boue, koo xam ne mooy le premier ministre du Sénégal, parce que li nga ko bañee mooy bayre bi mu am, aura bi mu am, joxoñ na candidat yam, candidat yam gagné, mu ànd ak moom di gouverner. Ngeen soxor si des règlements compte personnel, ah nga tax ngay saaga nit ñi, nga ne kenn du la woo. Lu tax duñ leen oo? Yéen yéenay ñan yéen ba mën a teree oo justice ku ñu bëgg a oo? Kon justice dafay croiser les bras, dootul defati dara. Da ngeen a war a xam seen bopp, yéen waa Y'en a marre. Da ngeen dem ci beneen paradigme, xam ne seen tur bi fu mu nekk nii, c'est caduc, c'est dépassé. Fii kenn maaru fi. Maar mooy tàyyi, dañoo tàyyi. Fii kenn tàyyi wu fi. Système bi daaneel nañ ko, ci anti système lañ nekk. Donc gis nit ñi di wax, waa société civile, ñoom Birahim Seck ak ay ñoom Alioune Tine, bañ nit ñi ne non, waa Y'en a marre ñoom Sonko lañu àndal wala duñu wax Sonko dëgg, tax ngeen génn. Seen génn boobu ban sens la am? Lu ngeen fi wax amul benn sens. Fii duñ fi nangu anarchie, ku nekk lu la neex nga wax, duñ ko fi nangu. Ku fi wax loo warta wax, dañu lay convoquer, su laajee ñu tëj la, dañu lay dóor ci kaso bi. Waaye yow, yéen yéenay ñan yéen bay exiger nit ñi naan ay luñ mayutoon Ablaye Wade mayuñ ko woon Macky Sall, duñ leen ko may? Yéen lan ngeen am lu ngeen di maye ak lu ngeen di ñàkk maye? Yéen ñii seen convocation bi, Yérim Seck ak Kader Dia ak Bougane Gueye Dany, su fekkoon ne temps yi Macky Sall la, dina demee nii. Bu doon temps yi Macky Sall, dinañ leen Dinañ dem jàkkaarloog procureur mu leen di bàyyi. Yéen yéen a gën a xam loolu. Su fekkoon ne exécutif bi moo ci dugal loxoom, konoon dinañ leen bàyyi. Exécutif bi bu mu ñëwee, lan la njëkk a def? Mooy magistrat corrompu yu fi Macky Sall tegoon yëpp la jël, dégager leen, dem indi ay magistrat yu intègre teg leen. Procureur Ibrahima Ndoye tey, bu doon Karim Diop la wala mu nekkoon Amadou Diouf wala Bassirou Gueye, dina bàyyi ñi ñu dem. Temps yi nga xam ne boo sëqatee sax ñu jàppale, dem tëj la ci kaso bi, ubbil la instruction. Ku gis nen ne nen ngi, bu ngeen gisee ne justice bi am na rupture, am na indépendance, da ngeen ko war a rafetlu. Waaye bëgg ñu naan ay ñii ay wakkatu dëgg lañ, ay amuñ faiblesse. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko n'a pas besoin de vous. Ousmane Sonko n'a pas besoin de Y'en a marre. Xam nga lan ngeen war a def? Mooy jéem a fexe nu ngeen changer stratégie, mais dynamique bi ngeen nekkoon depuis temps yi Abdoulaye Wade, en passant par Macky Sall, ba léegi ngeen bëgg cee nekk, loolu daa mën a nekk. Tur bi amatul sens, changer leen tur bi, dem def leneen. Mais nekk fii di ñu bëgg a rey ak Y'en a marre, Y'en a marre goo xam ne amalu leen Sénégalais yi benn njëriñ lu dul di dem ci ay ONG ñu leen di financer. Fou Malade fii la ko Macky Sall yóbbu Conseil économique et social environnemental, président bi bëgg ko dissoudre, waa Benno Bokk Yaakaar seen majorité bi bañ. Fou Malade dem jàkkaarloo di ko kaas parce que intérêt personnel am ci la nekk. Yéen ban njëriñ ngeen amal Sénégal? May leen nit ñi jàmm. Li daaneel Macky Sall amul benn participation bu ngeen ci def yéen. Waaye yow Birahim Seck, yow it li may wax waa Y'en a marre laa lay wax: moomoo nit ñi, moomoo Sénégal. Nekkul ne li nga xalaat wala yow li nga bëgg loolu mooy am par force. Fii ku fi wax wala nga def fi loo fi wartal def, dañ lay convoquer. Bu laajee ñu tëj la kaso, dañ lay tëj ba damm caabi ji. Waaye yow yéen yéenay ñan ba képp kuñ arrêté wala képp kuñ tëj ñu naan non, lu fi amoon moo fi amaat, lu fi amoon dafa bokk ak lii. Loolu ku naa fekk dëgg moo koy wax ak ku seytaane. Yow Macky Sall nekkoon benn voyou, nekk un chef de cartel, chef de bandit, jiite woon benn mafia di def di banditisme d'État. Yéen ñu bëri ay tappet ngeen, ñemewu leen woon a wax parce que da ngeen ragaloon Macky Sall. Macky Sall li Ablaye Wade di jomb ak lu muy rus, ak li Jomaay di jomb ak lu muy rus, Macky Sall jomb ko, rusu ko. Macky lu mu bëgg a def daf koy def moom pour mu éliminer adversaire am. Tous les moyens sont bons. Ak ku àndut ak moom, ay armes non conventionnelles lay utiliser, yoonam nekku ci. Yéen Macky Sall ërtal leen fii, yéen ñëpp ngeen daw dem làqatu ji, mu nekk fi di def lu ko neex. Ousmane Sonko ànd ak ay xaleem di jàmmaarloog moom ba nërmel Macky Sall. Ngeen génn fii, ñii di def seen liggéey mooy justice, ngeen commencé di mettre la pression exécutif bi, naan exécutif bi ñoom ñooy jàppalu ay opposants. Yéen da ngeen di encourager ay nit yuy saaga ay nit. Yéen Bougane lu muy wax Ousmane Sonko, est-ce que bu ko waxoon yéen seen baay wala mu wax leen ko dina leen neex yéen? Alioune Tine, yow mi nga xam ne yow yaay kaas, yow Bougane Gueye saaga yu muy saaga Ousmane Sonko ak li Ousmane Sonko daj yëpp ci ay saaga bi mu nekkee dans l'opposition ba pare accéder au pouvoir, ñu continuer di ko saaga, est-ce que bu doon yow la dina la neex? Est-ce que bu ñu la ko waxee dina neex sa ay doom? Naan ay liberté d'expression. Liberté d'expression mooy toog di saaga nit, mooy premier ministre ak gouvernement yam génn di def état des lieux pour informer Sénégalais yi, wax lu muy wax ba pare mu génn di fen, di ko saaga, di ko attaquer, di ko xas. Dañuy bàyyi benn soi-disant chroniqueur boo xam ne moom moo ko recruter, mu toog ci télé bi di tuumaal police. Yérim Seck dañ koy bàyyi pour ses intérêts menacés, pour jàppale Amadou Ba, parce que da doon xeex ñoom Ousmane Sonko, mënul leen dara ba ñooñu falu, muy def ay règlement de compte personnel, di wax lu ko neex. Ñu jàpp Jérôme Bandiaky, mu ne xam na kan moo jaay Jérôme Bandiaky arme bi. Léegi ñu toog di ko seetaan. Lan ngeen bëgg? Ñu toog seetaan leen quoi, lu neex waay wax, lu neex waay def. Yéen bu yàggee yéen dootu ngeen nekkati sax sécurité. Bëgg di critiquer pour critiquer moo amul benn sens. May leen nit ñi jàmm. Réew mi moomu leen ko. Luy police di def ak luy gendarmerie di def ak luy justice bi di def, du yéen yéen a koy exiger nit ñi. Yéen yéenay ñan yéen? Ay may leen nit ñi jàmm.